Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey nag guléet la ñuy wax ñu indil leen ko, muy Thierno Moussa Sow, nekk boroom xam-xam waaye tamit nekk ñaankatu Yàlla. Différence am na nag ci xam-xam bi ñuy gis yàgg, bi ñuy faral di gis ak bi mu yor, ndax mi ngi ko jëlee fële ca Inde, dem fa def fa ay visite, jàng fa xam-xam bu wér, ñëw indi ko Sénégal, boo boole kook lim fi jëlee ci ay maamam. Ndax ku ne Sow xam ni pël, waaye ku ne pël xam xam-xam bu wóor te wér, xam sunguf, xam reen, waaye tamit xam cosaan. Moo tax tey dañuy fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam googu nga xam ne jëlee na ko Inde, waaye tamit xam-xam bi mu fi fekk, xam-xam bi nga xamante ne doon na ko ci ay maamam. Fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi. Kayaar, gis ngeen ni nga xamante ni xew na fa ba am na sax ku ñàkk bakkanam. Ñu ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla xaare ko àjjana. Sëriñ dina ci àddu, waaye tamit dina àddu tamit ci tolluwaayu réew mi. Ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, 200 millions yi nga xamante ni nee na bu ko jëlee ci Ousmane Sonko du ko def ci fenn foo xamante ni fuñ ko yaakaaree la, waaye da koy yóbbu ci daara yi. Loolu sëriñ bi nan la ko jàngatee, dinañ ci waxtaan ak moom, waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci Dof Ndeye mi génn. Farak état moo tax muy agressé, wala farak état moo tax muy doxalee nu ko neex ba yor ay arme ci mbedd mi, lu ne mu koy wax. Boobu ba léegi Jamra porté na plainte, waaye boobu ba léegi gisuñ kenn réagir ci loolu. Sëriñ bi dina ci waxtaan ak moom, waaye sëriñ bi dama bëgg tey mu def ay révélation yu yéeme yéeme yéeme. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Thierno mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu aalamu Yàlla bi yëpp, di leen nuyu waa Allô Sénégal, di leen jaajëfal bu baax si dalal ngeen ma dal.
Jërëjëf sëriñ bi. Guléet sax ñu daje koo xamante ni tey am na xam-xam te jëlee ko fële ca Inde. Moo tax fa la ñuy dooree waxtaan bi. Ñun ñi nga xamante ni mosuñu faa dem, dañuy toog fii Sénégal. Sénégal dañoo bëri taamoo di wax naan xam-xam Inde la fekk baax, waaye tamit xam-xam bu ñuul fa la fekk baax. Est-ce que mën nga ñëw wax xam-xam bi nga xamante jëlee nga ko foofu ci Inde, différence bi nga xamante ni am na ko xam-xam bi nekk fii Sénégal?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam-xam dafa nekk mbir boo xamante ne daf maa yàgg ñor. Man nit li may ñeewee rek, li ma koy ñeewee mooy nit ku ma gën a ragal Yàlla ak nit ku ma ëpp xam-xam ak nit ku ma gën a laabiir, set xol. Loolu dama koy ñeewee nit. Loo tax xam-xam bi yooyu yëpp damay def ndax nit bañ ma koo ëppalee. Loo tax xam-xam bi it daf ma ñoroon ba ma dem ci ay dëkk yu bari.
Waaw.
Donc du Inde rek laa ci dem, dem naa ci dëkk yu bari. Comme Inde nga ci tudd, dinañ ci waxtaan. Li ma fa gis ak différence bi diggante xam-xam bi ma fi bàyyi woon dem seeti beneen bi ak bi nga xamante ne fekk naa ko fa. Xam-xamu Inde, ñoom seen xam-xam dañ koo modifié wul, yokkuñu ci dara, wàññiwuñ ci dara. Niñ ko jotee woon seen maam rek lañ ko téyee ba léegi.
Waaw.
Te képp koo xamante ne gis nañu nga koy jéem a fawee, dañuy dal sa kaw. Ñoom sax loolu, famille boo gis wala temple boo gis, am nañu ñoo xamante ne ñoo koy protéger ndax dara bañ see yokk, dara bañ see wàññee. Ñu nekk xam-xam boo xamante ne def gis la, da nga koy gis def léegi gis ko. Ñoom loolu seen xam-xam la ndax original bi lañ yor.
Waaw.
Ñu koy utiliser ni mu waree, ñu boole ci nag ak yar ak respecté seen xam-xam. Inde ay nit ñu yaru lañu. Loolu daal seetlu naa ko fa, ay nit ñu laabir nañu, ay nit ñu yaru lañu.
Waaye fi may bëgg tamit jàll, dama fay gis ngay def façon seet yu bari. Gis naa ngay seet ci suuf, gis naa sax ngay seet ci carte. Est-ce que mën nga ñoo wax ci façon seet yi nga xam ne yaa ngi koy faral di def lu baree bari?
Waaw, carte yi moom foofu laa ko jàngee. Carte, seetu carte dem Yàlla may na ma ci.
Waaw.
Yii la ñuy seetalee yu jigéen ñi. Yii la ñuy seetalee yu góor yi.
Góor mooy bleu, rouge mooy jigéen.
Waaw, rouge bi mooy jigéen bi wala rose, yépp day baax. Muy façon seet boo xamante ne mën nga cee seetal nit ba wax ko ay tur. Waaw, loolu nekkul loo xamante ne dina ma jaaxal ndax dama koy def, ñi ma koy defal it gis nañu ni may seetee.
Waaw.
Du ñàkk am ñoo xamante ne dinañu seetaan, mës naa leen seetal. Loolu amul lu ma ciy def nii. Man moom sama seet dama ko taayal trop nag. Li ci gën a bari, nit li mu gën a mën ngay taayal.
Waaye lu ma la wax moom, boo ko bu sa jëmul sa xel sax, ba yeboo nga jàpp ko bu baax. Seet moom dafa bokk ci suñu famille, même bu dul seet yi ñu xamante ne jàng nañ ko feneen bu dul fii. Seet moom, sama yaay sax daf ñoo dàq seet sax ñun ñëpp. Jigéen ñi sax dañuy seet, waxatuma la góor yi. Loo tax ñun ñu bari dañ ko teg xam-xam bu doy waar, waaye ñun ni ñu yombee ci ñun ak niñ ko juddoo fekk ñëpp di seet, ñëpp mën ko. Yàlla may ñu ci looloo tax ñun daanaka suñu waxtaan sax du ci bari.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Bokk si ñun, macha Allah.
Mi ngi noonu, seet bokk na ci moom, waaye reen, sunguf, yooyu yëpp da nga koo mën, macha Allah. Waaye balaa ma ciy ñëw, damay ñëw ci ubbeeku. Ndax am na ubbeeku guñ doon waxtaanee léegi, nga ni yaa ngi ko jëlee Inde, te façon ubbeeku yi ngay wax bëri na. Dama bëggoon tey nga ñëw wax, nga waxaatal ma tuuti ci ubbeeku.
Xam nga ubbeeku, indien li ci gën a bari, indien bariwul li ñuy sangoo sunguf. Li ci gën a bari seen sunguf dañuy suuru. Wala comme vidéo bi ma la wonoon sànq, ñu defal la fi benn tomb bu mag, bokkul ak yi jigéen ñi di def nag. Ak yeneen yooyu takk, mel ni ay kurus. Wala yu ñuy takk.
Ay bracelet.
Ñuy takk ay bracelet yooyu. Da ngay gis ñu takk ko, nga yaakaar ne lii ay aar la, déedéet, ay mbir yu doy waar la. Ak ay bàgg dañ koy def. Dañuy def yeneen lu mel ne ay diw, ngay diwoo diw bi lu mel ne diw yi ñuy toggee. Dañuy def ay sondeel, nga taal sondeel bi def ci diw bi. Ngay ñaan say soxla. Dañuy def ay mbir yu bari, macha Allah, yu bari la. Sëriñ bi Inde ay nit ñu doy waar, ay nit ñu doy doy yu doy waar lañ. Mais nag dafa mel ni comme fii. Dafa am ay régions yu gën a mystique. Nekku ne da ngay dugg Inde rek gis sëriñ ñi, ndax da ngay dugg foofu nga laaj leen sëriñ, ku nekk am nañu seen sëriñu bopp, foofu lañ lay yóbbu. Mën na am ñooñu li tax nga jóg sax doo ko fa gis. Ndax foofu dafa am ku nekk ak ni nga mënee ak li nga gën a mën. Ubbeeku ñooñu dañ koy defee noonu. Ubbeeku bu gaaw sax. Te dañoo fidèle ci li ñuy def. Ñun nag suñu côté, maa ngi la doon wax léegi, dafa am ñaari garab yoo xamante ne moo gën a gaaw si ubbeeku te doo am tuuti. Mooy liy pël di wax bani ak bokkiwaa bi jàmmi. Ñaar yi dafa gaaw ci ubbi nit. Mais bani nag kenn du ko sangu nga tukki. Loolu am nañ pël yi ko mën a defar ba nga xamante ne tey jii boo ko tukkee nga sangu ko foofu, du la wàññi dara. Dafa am loo ciy def, ay dugub, ay meew nag balaa nga koy jënd. Mais bokkiwaa bi jàmm fu nekk nga ko mën a sangoo. Am na sax day associé ak alxuraan. Alxuraan bi dañ koo jàng ba mën ko, ba ñu amee 13 at def fekk jàng nañ kaamil bi ba mën ko, macha Allah. Aaya bu ñu la ci wax day fekk aaya lu wér la, secret bu ñu la ci wax it fortaatuñ ko. Mujarrab la, mooy loo xamante ne dañ koo testé ba gis ko. Suuratul waaqia boo ko bindee adadu fidda, fidda muy xaalis ci arab, maalu mooy alal. Maalu mu ngi taxaw ci 71, fidda mu ngi taxaw ci 195. Boo bindee waaqia bi 175, nga boole ko ci garab bi ñuy wax bukkiwaa bi jàmmi, nga jëndee ko li nga ko war a jëndee, maanaam jënd bi du jënd marché, mais booy wut garab bi am na noo koy wutee, nga boole ko ak loolu, doo mës a ñàkk ci àdduna. Non, loolu boo ko sangoo ba doo ñàkk. Loolu dafa mënul nekk sax, dafa am loo xamante ne lu impossible. Xam nga nit mënul dee di suul boppam. Loolu mënul nekk, mais loolu nag nit mënu koo sangoo ba pare ñàkk. Même boo nelaw di nga am. Dafa nekk ay secret yoo xamante ne ay secret yu wóor la.
Waaye bu weesoo loolu, am na jaaro boo xamante ni ñu ngi ci doon waxtaanee léegi. Mu mel ni jaaro bi gulet sax may dégg façon jaaro bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey.
Waa, xam nga jaaro yi mënuñu ko toog fii di ko waxtaanee, di wax ni mel ni sax jaaro yi boobaa day ñàkk valeur am. Nit mooy ñëw si rek ñu ne dañoo soxla jaaro, tey boo ñu ko laajul woon mën na am sax duñ ko wax. Ma lay expliquer nan lay demee. Jaar yooyu am yoo xamante ne suñu mbiri fii lañ koy defaree, am boo xamante ne day am tuuti mercure. Boobu it xam-xamu indien, xam nga mercure dafa doy waar. Ci amee bu baax bi, loolu benn toq bi rek mën naa def lu kenn xamul. Dafa jafe nag ba nit ñi ñu ne amul, fekk lu am tur am na.
Ndeysaan.
Boo gisee ñu ne faux billet xaalis original bu amul woon, kenn mënu see liggéey faux billet. Faux mercure bu amee, parce que original dafa am. Lu fi am tur rek dafa am. Loolu nag jaaro boobu jaaro bu doy waar la. Dafa am muslaay, am na jaaro boo xamante ne yow boo ko takkee, boo naree dugg oto mu accident sax, di nga am empêchement bu oto ba dem. Nit bu ñëwee pour def ci la ñaaw, boo muytul dina réer, du am. Nit bu la naree agressé sax, boo muytul mu ñëw taxaw ak yow, waxtaan ak yow ba pare mu dem, xaw du xam lu Du xam lu tax.
Du xam.
Loolu ay muslaay la yoo xamante ne dañ koy def ci jaaru. Am na yoo xamante ne day ànd ak ubbeeku it.
Ku la gis dalay naw, bëgg la, mu neex ko mu naqari, day fàtte nan la ñuy bañee nit. Waaw, de alal bi it daf lay bëgg. Xam nga nit dina wut bayre, fekk bayre nit kese la. Bayre dafa baax nga wutaale si alal. Tabarakallah, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Waaye am na tamit loo xamante ni waxtaan nañ ci. Nga ni ci Inde la gën a gaawee. Muy kaaraange. Am na kaaraange yoo xamante ni wax dëgg Yàlla jamono ji fi mu toll faw ku ne am ko. Moo tax tey dama bëgg ñu waxtaan ak ci kaaraange.
Waa, xam nga sëñ bi, nit bu amul kaaraange doo dara, ndax loo am mën na nga koo ñàkk. Loo am ci àdduna rek mën nga koo ñàkk.
Mar day taali.
Tey jii dafa am kaaraange boo xamante ne moo gën a efficace. Nit lu mu la yéene rek mu dellu ci moom, mu sonal sa bopp. Ñu dem fii, nit def la lu bon, même bu dul mystique, mu dem fi ngay liggéeyee, mu lay jaxaseeg nit ñi. Wala mu lay jaxaseeg say mbokk pour ñooñu ban la histoire bi yéeg, kii moo am dëgg, kii amul dëgg, kii moo wax loolu yëpp jaru ko. Bu dee yow da ngay def kenn mënulu la dara, kii day dem ci sëriñ bi du la jàpp, demaat ci beneen sëriñ. Mën na am ñu jàppale. Da ngay def nit ki bu la xoolee bañ la sax du yendu ci jàmm.
Maara day taali.
Waaw, dafa am mbir yoo xamante ne boo ko defee sa yaram, ku la xool bañ la ba yeboo chaque jour, bu dee da lay gis moom mu toxu foofu, du dund ci jàmm jamais de la vie. Du ko mën.
Allahu akbar.
Chaque jour ay tolof tolof lay dund. Bu defee pour damm sa loxo bu day yeew loxoom damm, bu defee pour rey la day dee. Ak nu mu la jegee, loolu moom amul sax li ñu ciy négocier.
Loolu.
Ndax nit ki moom boo tooñul, niñ la tooñee noonu, Yàlla nee na nit bu la tooñee mën ngaa fayu si ni mu la tooñee. Bu dammee sa baaraam, dammal baaraam. Voilà, balaa moom nag bu amee yéene damm baaraam rek da baaraam moom damm. Loolu rek moo ci am solo.
Waaw, mi ngi noonu, dëkkub dóore fa yoo ko tas, loolu la Olof Njaay di wax. Waaye damaa mën a laaj, moo tax dama fi ñëw fekk fi ay xob, ay reen, xaw ay xas la yaakaar naa. Est-ce que mën nga koo yëkkati rek wax ñu bu nekk loo ciy liggéey?
Bii nii dafa am garab boo xamante ne ci lañ koy jëlee, da ngay fekk mu daanu ci suuf. Nga jël te lii boo koy raxas sa loxo, loo am dafay barkeel, du yàqu, sa alal du réer. Kenn du la triandé, te et puis doo dugal sa alal foo xamante ne waroo fa dugg. Dafa am ñoo xamante seen loxo dafa bënn. Lu ñu téye mu dem. Mën nañoo téye xaalis, xaalis bi seey, ñu commerce mu yàqu, wala ñu investir fenn mu yàqu. Wala bu ñu amee balaa ñu xalaat sax def dara loolu yàqu. Wala bu ñu amee ay xarit ñooñu ñu xuloog ñoom ñu deñ. Bu dee kuy war a takk soxna, boo amee jigéen, jigéen bi day lay rëcc.
Sama genre gi.
Soo amee, bu dee góor bi jigéen bi la, boo amee ku la war a takk kooku dem. Wala ngay am ay jëkkër ñu lay fase. Wala nga am jigéen di ko wàcc rek. Maanaam loxo bu bënn nekkul xaalis rek. Loxo bu bënn lépp loo xamante ne mën nga koo téye rek mën na laa rëcc. Sa liggéey ak ay nit ak ay nit ñu baax ak alal ak lépp da lay rëcc. Loolu mooy loxo bu bënn. Lii nag dañ ko ciy faj, da ngay raxasu rek.
Danga koy
Am na beneen bu gën a dangereux, boobu moom baaxul parce que da ngay nay. Mën ngaa xiif sax doo ña néeg a lekk, mais bii nag du boobu. Bii moom du yàqu rek. Macha Allah, te day ñëw barkeel.
Waaye da nga dend ak léegi benn sunguf. Sunguf lu mu doon, sunguf bu vert la.
Waaw, bii nii. Pomme yi lañ koy wax, pomme yi. Pomme ji dañ koy suuru def ci suukar.
Da nga koy suuroo.
Waaw, boo koy suuroo da nga ciy def suukar tuuti. Loolu bayre la, mais da ngay am, mais ki am bu neex la daal, am bu sedd. Ngay am, waaw, da ngay neex ñëpp daal. Soo waxee sa wax day saf suukar, day saf nit ñi. Waaw, walla xam nga nit moom bu dee li ngay neex nga nit ñi rek, di nga mën a liggéey, di nga mën a am. Wallaay, loolu lijjanti mu sotti.
Waaye nag sànq ci waxtaan bi, comme que Moussa fu mu dem laaj fa nopp. Bi ñu doon waxtaan am nga benn comme genre ay fer yoo xamante ni yëkkati nga ko, nga ni na góor ñi def attention ci seen soxnay fer yi ñuy takk. Ba nga yëkkati ko sànq am loo ci wax, est-ce que mën nga koo waxaat tey?
Fer yaa ngi nii, mais fer yi fer yu doy waar la.
Waaw.
Bëgguma woon sax ñu koy wax ci émission bi, ndax dina am ku ko bëgg fekk yelloowu ko. Am ñoo xamante ne dañuy bëgg góor fekk dañuy venger wu. Nga takk góor bi bu mu dëgër, fu mu tëdd du mën a nelaw ndax yow fekk am na lu mu la defoon lu la métti rek, da ngaa bëgg a venger wu. Am na ji góor yuy def loolu ci jigéen fekk vengeance la. Loolu tax genre mbir yu dangereux nii waruñu koo defal lu dul ku ko yellool, koo xamante ne dafa ñëw li mu bëgg daal fekk da ciy xool Yàlla, mu xoolu ci pour lor nit.
Loo tax fer yi dafa doy waar. Fer yi kuñ ko defar, bu dee ku jigéen ki da koo def ku góor, góor gi moom day dof ci moom moom. Loolu moom du mën a toog lu yàgg gisu ko.
Fu mu dem rek
te du mënul nekk ak beneen jigéen.
Allahu akbar.
Looloo tax ñi wujje sax.
Waaw.
Jari sax ñu ngi koy def wujj, ndax boo moytul waa ji dina dem ba nga xamante ne Dina bàyyi ñeneen ñi.
day bàyyi ñeneen.
Looloo tax mbir yi dafa doy waar. Sëriñ bi, lii dafa doy waar.
Waaw. Xam-xam lu am la, waaye tamit xam-xam moom Thierno Moussa mi lu ko gëstu la. Moo tax waxtaan ak moom dafay xaw a neex trop, parce que foo laal ci xam-xam rek daf lay mën a tontu, te loolu la ñu soxla nag jamono jii ci Sénégal. Koo xamante ni dafay polyvalent, bu la waxee ci ramlu, bu la waxee ci xam-xamu seet, xam-xamu biddéew wala xam-xamu asraar nga waar, waaye tamit bu la waxee ci xam-xam boo xamante ni mu ngi ko jëlee fële ca Inde wala ci yeneen dëkk yi, bu la ci waxee it nga waaru. Gis nañ tamit nga am xaatim, xaw ma xaatim la, xaw ma lu mu doon, nga bind ko yu bari teg. Est-ce que mën nga cee wax tamit yan façon liggéey nga ci liggéey ci alxuraan?
Lu am solo la, sëriñ bi. Gis nga alxuraan yii ñu bind. Lii ay alxuraan yu set wicc la. Xaatim sax amu ci. Aaya ya ak saar yi. Gis nga bii wa rafaanaahu makaanan aliyyan la. Yii nii suuratu kawsara, inna ataynaaka al kawsara. Loolu boo ko bindee 1111, da nga koy boole garab bu ñuy wax ci mbir mbiccooji. Benn yoon nga koy sangoo sa àdduna. Nga naan ci, doom boo jur day barkeel, waxatuma ak yow, loo dugg mu barkeel. 1111 ngay bind alam nasra.
Waaw.
Boole ko garab boobu ci mbir mbiccooji bi. Xam nañ lañ koy waxee ci pël olof, man garab yi miinuma ko ci olof. Mais léegi boo ko ci boolee da nga koy naan. Soo ko naan de, non, da nga ciy naan tuuti rek. Nga sangoo li ci def benn yoon.
Sa àdduna.
Waaw, benn yoon nga koy sangu. Loo am lu génn si yow day barkeel, même bu dee am nga doom ba pare sax. Doom yooyu nga am dañuy barkeel. Xam nga inna ataynaaka al kawsar. Yàlla def wax yonent inna ataynaaka, ñun Yàlla may nañ al kawsar, mooy dex. Fleuve bi ko Yàlla may fële sa àjjanay firdaws. Fa salli li rabbika wanhar inna sha'naka huwal abtar. Xam nga muy saar bu gën a gàtt si saar yi. Mu am loo xamante ne may la Yàlla dafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may naa la, te Yàlla ku mu may. Sëñ bi am nga, man maa lay may nangu wala dootuma ko yéene.
Waaw.
Mais Yàlla ku mu may kenn mënu koo jël. Lii nag boo ko sangoo, Yàlla moo yëkkati xéewal teg sa loxo.
Macha Allah.
Man maa la wax loolu.
Macha Allah.
Leneen rek ay mbir yi ay bayre la. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Bayre ba doy waar la. Ak wala maa ra'aynahu, bayre Yuusufa bi.
Waaw.
Waaw, bayre Yuusufa boobu am na adat boo xamante ne da nga koy bind nga boole ko ci tobb daqaar. Wallahi nit ku la gis du am ànd ak sagom te da ngay am. Man samay bayre yëpp boolu loo xamante ne bayre wax wax.
Waaw.
Da ngay am alal bi daf lay bëgg, da ngay am, da ngay xamanteeg nit ñi. Nit ñi dañ lay bëgg te et puis dañ lay jox, boo jaayee mu jar, boo waxtaan ak say projet nit ñi respecté ko. Loo bëgg daal da nga koy am, daf lay yomb. Loolu alxaytu alayka mahabbatan minni la. Ak falammaa ra'aynahu, yooyu si ay adadam la ak yeneen. Ñun alxuraan bu ne am na ay sunguf yoo xamante ne da koy accompagner.
Ndeysaan.
Ndax alxuraan dafay yéex a jàpp. Sunguf yi dafay gaaw a jàpp, boo ko defee rek balaa bee di kii day fekk ba lay jël na. Et puis da koy gaawal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Lii nii, li nga wax xaatim, gis nga nit ñi war a bàyyi xel tuuti ci xaatim. Gis nga xaatim, ñun liñ ciy gën a mën a liggéey mooy ngay noot nit wala ngay def nit lu baaxul.
Lu baaxul.
Waaw, mais bu dee ubbeeku, xaatim gënu ci, ndax xaatim da ngay traité def murabba wala musallas wala muxammas. Mooy ñi am ñett, ñett yi, ñeent yi, juróomi buntu yi. Loolu nga kii ko, nga remplir ko ci léegi li nga ciy def alxuraan wala adat yi. Après da nga koy tëj.
Waaw.
Alxuraan boo bëggee mu gën a gaaw a nangu, par adat la, ay lim la. Nga xool aaya wala saar, nga xool yan lim la ak li muy àndal nga def ko. Fekk tijji woo tëjoo fenn, xaatim dañ koo tëj. Xaatim li gën a gaaw li muy def mooy yollude, mooy li pël di wax yollude, maanaam nga def xaatim def ci ay turu nit wala benn aajo nga def werd. Te loolu la plupart boo demee ba tàmm ko, boo ko deful doo am dara. Day mel ni drogue ci yow. Boo naanee ataaya doo màndi, boo waree màndi il faut nga jël drogue.
Waaw.
Loolu baaxul, loolu yeneen sirru elmul asraar la. Li may wax nii boroom xam-xam yi bu ñu ko déggee xam nañ ko bu baax. Alxuraan daal boo bëggee mu gaaw laa jàpp, bind ko ni ñu ko wàccee.
Lii secret bi nag mooy àdduna, mooy lim bi ak lu muy boole, loolu rek la. Xaatim moom leneen moo ko tax a jóg, mais du sax ubbeeku.
Allahu akbar. Lii nag laa leen di wax, laa leen doon wax, nee naa leen xam-xam lu am la, waaye moom it ku ko téye la. Faaw ñu jàll rek ci actualité, ndax li ñu war a mën a waxtaanee ak moom bari na. Fi may wax, fi may jëkkee ci actualité mooy 200 milliards Mame Mbaye Niang yi mu war a jël ci Ousmane Sonko. Dëgg la, am na ñu génn ñu bari sax nee nañ dañ koy fayal Ousmane Sonko, waaye Mame Mbaye Niang daal nee na 200 milliards yi donte ko xeeb na ko, bu ko jëlee du ko jox ci ay ñoñam. Nee na ñooñu daara yi daal la koy jox. Mu mel ni xaalis bi moom daf ko ñàkkat lewal ci boppam ba pare ne daf koy jox ñooñu daara yi.
Waa sëñ bi, xam nga Yàlla dafa am noo xamante ne daf ñoo bind ba pare mu jox ñu éducation. Comme constitution bi ñu def fii ci réew mi, Yàlla moo njëkk a wàccee constitution boppam, mu ñu tënku leen ci yii lii. Muy jullit beeg, muy catholique beeg, juif bi yëpp.
Waaw.
Yàlla nee na: inna suu azanni ismun. Yàlla nee na ñaaw njort benn, sàcc bàkkaar la, njaaloo bàkkaar la, rey nit bàkkaar la, naan sàngara bàkkaar na. Ni loolu nekkee bàkkaar, noonu la ñaaw njort nekkee bàkkaar.
Dëgg la.
Suu azanni ismun la wax. Bàkkaar la. Wala tajassasu, bu leen waxloo nit lu mu waxul, bu leen luñ ñitu mbiru nit ñi, bu leen lijjanti mbiru nit ñi. Xoolee leen nit ki li mu wax, jàppee ko noonu ba nga am preuve ni li muy wax du ko def. Moom moo ko waxee noonu, mu ne si jàkkay la ko yóbbu. Innamal amalu bi niyaat, li mu ci yéene, bu dee pour raxas kiyam la, moom moo ko xam, bu dee pour sarax la, moom moo ko xam. Mais Yàlla daf ñu tere ñu waxloo nit li mu waxul, ñu mébatloo nit li mu mébatul. Loolu bu ñu ko defoon tey jii rek dañ ci am bàkkaar. Loolu tax damay woo ci nit ñi ñëpp.
Waaw.
Nit ñi nañuy wax lu leen leer. Bu ñuy dox ci xelu nit ki lii la si jublu, loolu bàkkaar la. Ku ko def ak ki ko wax bàkkaar la. Fekk rek jëlee woo ko foofu ci nit ki mu ne la lii moo tax ma def ko.
Waaw.
Soo ko sotalee bàkkaar la. Na suu azan nit boo ko toogee nga ñaaw ci njort sax, bàkkaar la. Yow sa soxna sax waroo ñaaw ci moom njort, sa jabar, sa soxna aussi warul ñaaw ci yow njort, ndax loolu Yàlla nee na bu ngeen ko defee bàkkaar la. Mu ne ko, mu ne ba pare nag wax ci ginnaaw nit it baaxul. Kon nag wama shahidna illa bima alimna, li ñuy seede du waruñoo seede lu dul li ñu xam, li ñu wóor. Boo gisee Yàlla araamal njaaloo ba pare.
Waaw.
Mu ne boo wootee nit ñi diw dis naa ko may njaaloo te andiwoo seede yi ko mat. Yow mi ko gis, xam nga ki war a njaaloo 100 yar lañ ko war a dóor.
Waaw.
100. Yow mi ko gis te ni nga ko gisee wóoru la, dañ laa war a dóor 80. Xam nga loolu Yàlla bëgg na lu ko leer.
Waaw.
Ba pare mu ne doo ko gis ànd ak say xarit noonu, kii dafa war a jóge kii, kii dafa war a jóge fii ba muy ñeent. Kon Yàlla bëgg na suturil bani aadama.
Dëgg la.
Yàlla dafa bëgg lu leer. Yàlla bëggul kuy sos. Man am na fu mu jaar ba laaj xaalisam. Wala dogal dal ci war naa jël xaalisam ci lii. Mu ni fee la koy dugal.
Waaw.
Wallahu aalam.
Nañ jàpp lool rek.
Nañu jàpp lool rek. Li Yàlla la wax laay wax. Nañu jàpp ne foofu la koy dugal. Nañu jàpp ne juge bi jox na ko dëgg ci kaw li mu kii, foofu la koy dugal. Li nekk seen diggante, Yàlla moo ko xam.
Ndeysaan.
Yàlla moo ko xam. Juge bi si waxu nit ñi rek lay dégg ak preuve yi ñu ko tegal. Kon nag ñun nañu jàpp foofu rek, du ñu bëggee noppalu bañ a li nga xamante ne ñun amuñu ci tuyaaba, amuñu fi reer, amuñu ci añ, ñu nar cee sàkku bàkkaar.
Maar day taari.
Non, sénégalais loo ñu warul lañu xalaat. Yow fayuñu la ci, lijjantiwuñ la, xamul la noo toogee. Yow amul nooy def nga toog ngay sàkku bàkkaar ci loo xamante ne loo ci wax ñu ngi la ciy bindal bàkkaar. Kii lii moo tax mu def lii, kii lii moo tax mu def nii, lu la ci wóor. Sonko lii moo tax mu wax lii, Mame Mbaye Niang lii moo tax mu wax lii, lu la ci wóor. Mënoo toog ak ñoom, Yàlla nee na leen li ngay nii bàkkaar la ngay wax lu la wóorul. Kon nag li ci gën a bari analyse mënul ñàkk sa biir xel, mais denc ko biir xel wala nga ne.
Waaw.
Man de loolu sax dafa wérul sax li ma la bëggoon a wax. Ma ne c'est que xalaat Yàlla nanguwul loolu.
Macha Allah.
Yàlla ne da ngay andi nas wala qiyaas.
Waaye am na loo xamante ni du ñàkk ñu waxtaan ci. Laataa ñuy jëm ci coowal ñoom Ada Fass week ñoom Dof Ndeye. Kayaar. Ba léegi mi ngi yëngatu seen diggante ak waa Mboro. Ba am na kenn ku ñàkk bakkanam ci waa Mboro. Lan ngay wax ci coow loolu, sëñ bi?
Man sax may nekk waa Mboro sax far. Waaye nag faraluma leen, faraluma waa Kayaar. Ala kulli xaar, Yàlla ki mu faral rek mooy kiñ tooñ.
Te nit ñi war nañoo moytu. War nañoo moytu tooñkat. War nañoo moytu tooñ.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na azulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Képp koo xamante ne da ngay tooñ, yawmal qiyaama yow doo dox fu la leer, lépp day nekk lëndëm.
Maara day taal.
Lëndëm boobu nag xamoo lan nga ciy fekki de. Tooñ moo baaxul. Booy xool xissati Yunus, ba ko Yàlla joxee benn mission, mu toog ba yàggal, xam nga Yàlla dafa mën a muñ. Mu toog di ko xaar ba Yunus karaaki dem. Mu dem nag, mu ne day dem rek gàddaay, mu dem dugg gaal, gaal ga këpp, jën ba wan na ko. Yàlla ne ko gis nga yow da nga tooñ. Moom mu xam ne dafa tooñ, mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Kenn kuntu mina zalimin, man de Yàlla jéggal ma, man si tooñkat yi laa bokk. Yàlla ne ko nag moo yooyu nga doon wax foofu, boo ko waxul woon la labisa fii batnil xuuti ilaa yawmi yubasuun. Kon day des si biiru jën boobu ba yawmal xiyaam. Waaye nag nee na li mu accordé tooñam, looloo tax mu Yàlla génne ko ci jën bi mu dundaat. Kon waa Kayaar ak waa Mboro suñu xeexee ci géej bi ba am ñu ci ñàkk bakkan, kii tax ki tooñ ba ñàkk bakkan boobu am na xam ne loolu Yàlla du ko ko jéggal. Rey bakkan Yàlla du ko jéggal nit, xanaa mu dem ñu rey ko. Nit boo reyee bakkan dañ laa war a rey rek.
Waaw.
Nan nga koy tuubee? Amul, dañ lay rey rek.
Laa ilaha illa.
Njaaloo da ngay tuub, Yàlla baal la.
Waaw.
Bu dee bëgg na laa baal. Sàcc dellool kële, Yàlla baal la. Nga tuub. Jëw, demal wax ki nga defoon nga jëw baal ma, mu baal la, loolu yoon Yàlla nekku ci. Mais rey bakkan lan mooy tuub bi? Demal ñu rey la. Ki rey bakkan demal mu rey ko, sinon bu demee fële yéeféer lay la ko Yàlla di jugé.
Mara day taali.
Surtout nag nga tooñ rey. Kon nag ñiy def loolu war nañoo xaal lan lañ koy tax ñu koy def. Benn mbir kese mooy alalu àdduna. Te géej bi Yàlla Yàllaa ko moom, du géej, du seen géej.
Waaw.
Su alalu àdduna boo xamante ne yow téyee ko, da ngay yeewu rek dugg ci biir géej gi di wër. Sa wërsëg, sa moroom di wër wërsëgam. Ba ngeen daje ci biir ngeen reyante fa. Kon nag am na ku tooñ sa moroom. Nit ñi dañoo war a moytu di tooñante seen biir. Gis nga xeet yu bari Yàlla alag na leen, dañuy tooñante seen biir baax.
Maara day taali. Macha Allah.
Wallaahi.
Wallaahi waxtaan bi am na solo, waaye temps bi rek moo ñu ko dul may, ndax yitte yeeg yi fi ñu la fekk ak yooyu noonu moo tax xam naa dañuy ñëw rek takk suñuy bagage ba beneen yoon. Sëñ bi, lan ngay tàggatooyee?
Ñu ngi tàggatooyee rek. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaanal réew mi jàmm. Di leen ko ñaanal, di wax nit ñi rek lépp lu ñuy def rek nañ ci xool suñu boroom subhaanahu wa taala. Yàlla ku wàkkirlu ci moom, mu may la li nga soxla.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla nag moo ñu digal nañ ñaan ci ay anam yu bari, yonent bi digal nañ ko. Bu ñuy ñaan it ñu xool ci Yàlla, ñu bañ a wax ne mën nañu nangam fekk mënuñu ko. Wala dinañ def nangam, mën nañ ko, dinañ ko def sax fekk duñ ko def. Lépp luy nit di def rek na ci xool suñu boroom.
Macha Allah.
Di sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan jàmm xéewal wala ilmu indallah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokki internet Allô Sénégal, mi ngi noonu ngeen amoon ko mu Thierno Moussa Sow, di xam boroom xam-xam, wax dëgg Yàlla foo làmb ci moom rek xam-xam génn, ndax ku ko gëstu la, ku ci sonn la, waaye tamit ku ko nangoo jëfe la. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.